Sëriñ Muntaxa Bachiru, doomu Cheikh Mamadou Bachir Mbacke la, ak soxna Faati Jaxate ak soxna Binta Jaxate. Waajuram wu jigéen sax lañ tudde marché Maam Binta bi nga xam ne moom moo nekk Touba, marché Maam Binta bi nekk Touba, waajuru Sëriñ Muntaxa bu jigéen lañ ko tuddee, moo waral ñuy wax marché Maam Binta. Yaakaar naa ñu ñi nekk Touba ñu bari xam nañ marché bi bu baax a baax. Marché bi itam ci quartier Daaru Minam la nekk, loolu moo waral bi ñu amee marché bi ñu tuddee ko Sëriñ Muntaxa. Nag sëñ Moustapha Bassirou la bokkal waajur wu jigéen, moo nekkoon borom Poroxaan, ak ku ñuy wax soxna Faati, soxna Faati Tiwaawoon ak sëriñ Isaaxa, ñoom la bokkal waajur wu jigéen. Moom nag wax nañ ne moom itam ku bëggoon xam-xam la. Bi muy jàng jaar nañ ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, waaye ginnaaw bi nag lañ ko yóbbu gànnaar, sëriñ Basiiru yóbbu ko gànnaar. Gànnaar sax def na fa xam-xam, jàng na fa xam-xam yu géeju, ba wax nañ ne sax sëriñ Basiiru da koo mujj jëli, ndax sëñ Muntaxa dafa bëggoon xam-xam ba sëñ Basiiru dafa yëgoon ne daal bu fa nekkee continuer soo muytuwul su ñëwaatee fii maanaam xam-xam dana tax du mën a nekk ak sax murid yi ci ni ñuy doxaleeg yooyu. Moo waraloon sax sëriñ Basiiru dem jëli ko indiwaat ko. Bi mu ñëwee nag lañ ko tarbiya, jox nañ ko, jaar na ci sëñ Soin bu mu tarbiya ko. Ginnaaw bi itam nag la nekk ci loxoy sëriñ Basiiru ba fi ni sëñ Basiiru bàyyi ko, mu topp ci ginnaaw ay magam sëriñ Moustapha Basiiru. Waaye mu nekk nag koo xam ne itam lu yéeme la. Ñu bari nag dañuy jaawale maanaam taxawaayu Daaru Minam ci yoonu murit ak jëmmi sëriñ Muntaxa. Maanaam sëriñ Muntaxa ni mu mel ci yoonu murit, képp ku toog toogaayu sëriñ Basiiru ci yoonu murit, loolu moom obligatoirement la nga mel noonu. Ndax sëriñ Basiiru la sëriñ Touba waxoon ne ko dama bëgg nga ànd ak Cheikh Modou Moustapha ngeen xool lu jëmale yoon wi kanam. Moo waraloon sax ñi xamoon bu baax histoire yoonu mu daanañ wax Moustapha mooy magi Bas, nga xam ne sëriñ Basiiru noonu la toppee woon Cheikh Modou Moustapha, mus sa bëgg dara, mus sa soxla dara, mus sa bëgg dara, lépp loo xam ne nii moom mooy yitte ju Cheikh Modou Moustapha daa taxawu, sëriñ Basiiru moo ko daa taxawul. Boo xoolee itam sëriñ Moustapha Basiiru bi mu toogee xalifa sëriñ Basiiru, taxawaay bu mel ni bii sëriñ Muntaxa yor bu ko raw la yoroon ci xilaaf ak sëriñ Abdou Lahad. Moo tax itam bépp gan bu sëriñ Abdou Lahad daa am ci Touba, moo xam autorité nga, moo xam kilifa diine nga, moo xam loo mën di doon, sëriñ Moustapha Bassirou itam mooy yore cër boobu. Moom moo waral sax kër gi ñu nekk kër sëriñ Bassirou la woon, waaye sëriñ Moustapha Bassirou moo ko jox addiya sëriñ Abdou Lahad ñu def ko kër sëriñ Touba. Kon loolu day mën ne taxawaayu bi sëñ Muntaxa taxaw bu ko raw la sëñ Moustapha Bassirou taxawoon. Kër sëriñ Touba gi nekk Dakar ci camp gendarmerie bi, boobu itam kër sëriñ Bassirou la woon, waaye sëriñ Moustapha Bassirou itam moo ko jox addiya sëriñ Abdou Lahad ñu def ko kër sëriñ Touba. Kon taxawaay bu toll noonu itam moom mooy waral ku nekk xalifab sëriñ Basiiru foo jaar wooye fa noonu mel noonu. Moo tax itam bi sëriñ Muntaxa ñëwee toog toogaayu sëriñ Basiiru, gis nga ni mu toppee woon ci ginnaaw Alaaji Baara bi mu defaree jumaay Daaru Minam ji ba pare, moom sëriñ Muntaxa ndax moo teg xeer wi, moo ko defar, moom lañ moo ko inauguré. Bi mu ko tabaxee ba pare, ba mu pare tabax jumaa ji ba pare, 75 millions la yëkkati muy dunduk sëriñ Basiiru jox ko addiya Alaaji Baara, di ko wan ne ko maa ngi koy tuube, maa ngi koy tuube li ma defar jumaa ji ci kaw jumaa ji. Nga xam ne nii kon day wane ne ñoom waruñoo mën a am lenn loo xam ne nii tey ku bokk Daaru Minam da nga koy def tey nit di ci jànge leneen wala dara. Moo tax toujours ñoom dañuy nekk royukaay ci yoon wi. Moo tax tey ku mën di toog toogaayu sëriñ Basiiru, keneen ku mën di doon yàlla na yeex, mais su boobaa sax moom mooy gën a garaaw sax sëriñ Muntaxa. Ndax tey boo xoolee sëriñ Basiiru lim daj, sëñ Moustapha Basiiru daj ko, sëñ Muntaxa man nga da ngay jort ne ñun ñu xamul histoire yoonu murit dañuy foog ne sëñ Muntaxa dafa daj lu raw lu sëñ Moustapha Basiiru daj. Mais imagineel këru Tuubaa, kër gii nii nga jox ko addiya ngir ñu defar ko, ñu def ko sa kër maam, nga yemaat ci murit yëpp. Fab kërug Dakar ak ni mu mel ak fi mu nekk ci Dakar nga joxe ko addiya, ñu def ko kër sëñ Tuubaa, nga yem ceeg ñëpp. Nga xoolal sëñ Basiiru mus sa am bëccëg bu muy yendu, te booba oto amut, fas la daa war, te amul benn histoire bu am ci yoonu murit li ko dale ci 1927 ba 68 te sëriñ Basiiru demul lijjanti ji ko. Kon taxawaay bu toll noonu dangay gis ne maanaam loolu ndono la foofu ca kër ga. Moo tax ñu baree bari dañuy yéem sëriñ Muntaxa, waaye ku xam histoire yoonu murit da ngay jort ne sëriñ Muntaxa sax defagul dara, ndax ñi ko jiitu ci toogaay boobu li ñu def moo gën a metti fopp. Kon ñu baree bari nag dañuy xaw a jaawale tuuti, mais taxawaay boobu moo waral taxawaayu sëriñ Muntaxa mel noonu, ndax lu mu donn la.
Waaw, xam nga junj naa la ko léegi, nee naa la boo xoolee loolu ci Sëriñ Muntaxa daf lay yéem, mais soo delloo ci histoire kër googu, ndax Sëriñ Basiiru moom mooy seen waajur. Sëñ Basiiru la Sëñ Tuubaa waxoon ne ko maanaam dama bëgg nga ànd ak sa mag Cheikh Modou Moustapha, nga xool lépp luy jëmale yoon wi kanam ngeen taxaw ci. Moo tax sax ci nekkinu Sëriñ Basiiru mus sa soxla dara. Boo xoolee fépp fu Cheikh Modou Moustapha nekkoon, Sëñ Basiiru dafa daa nekk ci ginnaawam, ba tax ñu ko daa wooyee Moustapha Magi Bas. Xam nga loolu moom siiw na ci yoonu murid, yaakaar naa lu gone tuut tuut histoire boobu dégg nga ko. Moustapha mooy Magi Bas, ndax Sëñ Basiiru noonu la toppee woon ci ginnaaw Cheikh Modou Moustapha. Loolu moo waraloon itam wax nañ ne sax Sëñ Basiiru ay taalibe mosoo koo mën a xàmmee, maanaam tey maanaam ay taalibeem sax da leen daa indi Daaru Xuddoos ñu nekk fa. Ba tax na Sëriñ Basiiru ak Cheikh Modou Moustapha da nga daa ràññeekal, mënoo gis Cheikh Modou Moustapha te gisoo Sëñ Basiiru ci ginnaaw. Bi Sëriñ Abdou Lahad toogee xalifa, Sëñ Moustapha Basiiru moom la jamonoon teel ak xilaafa. Moom te Sëñ Moustapha Basiiru mënoo ko woon a gis te gisoo Sëriñ Abdou Lahad, mënoo gis Sëriñ Abdou Lahad te gisoo Sëñ Moustapha Basiiru, ndax ndona la. Ndax ñoom liñ doon mooy la Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Basiiru, mooy da ngeen di fexe lu jëmale yoon wi kanam. Kon ñoom amul lenn lu ñuy bëgg wala dara. Loolu moo waraloon itam gis nga wax naa la ko ci Sëñ Moustapha Basiiru, kër gi addiyee la ko def ngir Sëriñ Tuubaa, këru Ndakaar gu mën nga cee lim yeneen kër, yeneen kër. Kon Sëriñ Muntaxa bu toogee xalifa, il faut mu def lu pire lu Sëriñ Basiiru def wala lu pire lu Sëriñ Moustapha Basiiru def. Moo tax tey université bi mu tabax, loolu itam day boo ko méngalee kër gi daanaka mën nga ne dañuy tolloo daanaka ci ay milliards, wala nga méngale ko ci këru Ndakaar wala dara. Waaye loolu lépp itam day delluwaat ci xidma bi ñu doon wax, mooy xirtal bi ñu doon xirtal mag ñi ci liggéey. Nga xam ne tey lu ñu def, maanaam tey lu tuuteetu da ngay gis koo xam ne tey même yoonu murid tey jii, man tey jii tey su ma bëggoon, tey su ma doon waxtaan ak ñenn ne ko damaa bëgg a defar kër, dañ naan moom su waay na nga fexe bu fa def ñetti néeg de, def ko 10 néeg, ndax Sëñ Tuubaa dana ko eggale. Maanaam fi mu dañuy bëgg sax yow boo doon def dara, yow fi mu tey jii boo toogoon naan bëgg naa ab oto, dañ naan la déedéet, ñaanal 12 oto. Maanaam loolu mooy bugguñu lu tuuti. Moo tax yoonu murid ci noonu la ñuy doxee, maanaam seen idée du defar lu tuuti. Maanaam tey bu ñu doon defar dara, maanaam ay milliards lay doon, jaayante ko nag fas yéene mu pare. Mais defar loo xam ne dañ naan la 10 000 laag wala 500 millions laag yooyu do. Moo tax gisoo yoonu murid amuñu benn plan bu ñuy defar wala lenn lu ñuy defar mu nekk loo xam ne ni lu tuuti la. Maanaam loo foo ko fekk rek ay milliards lay doon. Moo tax xalifa yi yëpp gisoo Sëñ Abdou Lahad bi muy yokk jumaa ji ci 1985 86, 1 milliard 500 la laaj ci une semaine, murid yi dajale ko une semaine, 1 milliard 500, 1985. Cheikh Moustapha bi muy titre foncier Touba 1930, 5 millions lañ teg ñu titre foncier Touba. Bi ñuy defar raay bi 1928, Cheikh Modou Moustapha 10 millions lañ teg ñu defar raay bi, 10 millions lañ teg ñu defar raay bi murid 1920 28. 1930 bi ñuy titre foncier Touba, 5 millions lañ teg ñu titre foncier ko. Moo tax amul lenn lu ñuy defar ci yoonu murid di ko xayma ci ab million wala dara wala dara. Jamono ju ne lu mu kii rek na mu gën a baree lañ koy def, ndax ci la ñuy gën a foog ne ci boobaa ci lay gën a gaaw pare ci sax buñ koy xeeb ci ay lim yu tuuti yi, ndax buñ ko doon kii ci lim yu tuuti yi sax daanaka mën naa am day yeex. Moo tax gisoo président de la République bi mu fi ñëwee, Serigne Mountakha ne ko dama am naalu def université 37 milliards. Président boo xoolee sax ci discours bi, bu fekkee da ngay jàngat ay kàddu, da ngay xam ne ci ni mu tontoo Sëñ Mountakha sax dafa mel ne da koy wan ne ko mun da daa mel ne da koy wan ne ko munoo ko, ndax mi ngi naan ko xam naa soo paree danaa la wax nga jàppale ma ci sama xawma sama terre bi, xawma am na naneen nu ko président cokkaase. Waaye Sëñ Mountakha dafa ree continuer, ndax boobu xamul taxawaayu yoonu murit, ndax yoonu murit duñu taxaw mukk ci lu tuuti. Moo tax daanaka boo dee xool luñ mën di am tey, buñ la limaloon budget màggal gi wala ñu limal la benn budget màggal yu tuuti rek, moor mi rek tey bu doon defuk cant rek, gars yi dañ naan ko na nga fexe nag bu fa rey wenn nag wala bu fa rey ñaari nag, dañ koy jiwu naan ko na rëy. Moo tax gisoo ku mel ne Cheikh Béthio, gis nga waañ yi mu doon defar wala dara. Moo tax yoonu murit daanaka ku ci nekk idée boobu mooy xitma boobu, mooy taxawaayu liggéey boobu nag moom ngay am. Moo waral nag Sëriñ Muntaxa itam loolu la doon, ndax ci loolu lañ ko tarbiya, ci loolu lañ ko jàngal. Ñi muy roy ñëpp itam loolu rek lañ xam, ndax ñim jamonoon teel ñëpp wala ñu nekk ay mag, nekkoon ay kilifaam di ko liggéeyloo, mu sañ mu leen di liggéeyal, dawuñu ko naal loolu tuuti, dawuñu ko def loolu tuuti. Moo tax it gis nga moom laa wax ne yoonu murit itam dafa teel a am yaakaar ci Sëriñ Muntaxa moo tax Sëriñ Saaliw teel ko responsabilisé bi Sëriñ Abdou Khadir génnee àdduna, bi Sëriñ Mourtada génnee àdduna, ñu jox ko mu yor responsabilité bépp kilifa gu génn àdduna mu war laa jullee. Xam nga loolu rek du woon cër bu tuuti, cër bu rëy la. Ñu pare itam Sëriñ Saaliw, boo xoolee ay yónneenam yëpp, moo xam xeeru jumaa wu ñuy teg wala foo xam ne dafay dem ci kilifa war ko faa toogal, boo seetloo Sëriñ Muntaxa ñaare moo ko fa daa toogal. Nga gis Alaaji Baara bi mu toogee xalifa, Sëriñ Muntaxa mu njëkk a dem jaayante ak moom, wan ko ne yow a taxaw défendre ko comme ni Sëriñ Basiiru defoon ci ginnaaw Cheikh Moustapha, Sëriñ Moustapha Basiiru defoon ko ci ginnaaw Sëriñ Abdou Lahad. Moo tax gis nga nee naa la bi mu liggéeyee jumaa, yow naka ngay liggéey la jumaa ci pénc moo xam ne yaa ko moom ba pare fop 75 millions dem di ko tuube? Xam nga loolu kon day wane rek nangu naa ne awma dara, yéen ma yilif. Ñu pare gis nga Sëñ Sidi Muxtaar ni mu ko taxawoo moom itam, lépp loo xam ne daanaka taxawaayu Sëriñ Sidi Muxtaar la, Sëñ Muntaxa nga ci doon gis. Kon tey bu ñëwee ba toog xalifa itam war a def nag réalisation yi boppam, jaadu na mu taxawal lu mel ne université bi nga xam ne ni moom moo fi nekk ak yeneen ak yeneen. Ndax soo ko xoolee itam tey am na yu bëree bëri ay taxawaayam la woon. Kon dañu mel ne ay cëram la woon. Boo xoolee jumaay Masaalik gi, daanaka ci bi fi Sëriñ Saaliw di nekk, bi ñuy teg xeer wi mook Sëriñ Saaliw ñoo fa àndoon. Bi Alaaji Baara yi nekk ci ndaaraka ci luñ ci def ci Masaalik, mook Alaaji Baara ñoo ko ànd, Sëñ Sidi Moxtaar. Mais gis nga suñ boroom moom la dogal mu jullee ko, ndax da ngay gis ne ab cëram da caa feeñ trop. Moo tax itam yeneen liggéey la yu muy def. Tey soo demoon tey fu mel ne Poroxaan, gis nga jumaa jam fa def, te taxul université bi, mais gis nga boo demee Poroxaan, gis nga jumaa ja Sëñ Muntaxa moo ko fa def. Gis nga jumaay Daaru Minam ji, boo fa demee moo ko fa def. Nee naa la bi ñu ko taxawee pare 75 millions la ko la jébbulo. Demal Poroxaan jumaa ja xool ko, nga dem université bi, dem faneen, dem faneen. Kon ñu bëree bëri université bi moo leen yéem ci Sëñ Muntaxa, mais demal ci dëkk yi nga xam ne Sëñ Basiiru moo ko moom, xool réalisation Sëriñ Muntaxa. Kon da ngay gis ne Waaw, loolu laa la wax, moo tax may la sasu Daaru Minam la, maanaam jëmmi jëm. Waaw, loolu nga wax muy foo fekk Sëriñ Muntaxa muy ree, muy bëgg. Ba tey sax wax nañ ne noo ko mënoo koo fekk mu mer. Tey sax Sëriñ Muntaxa tey loo ko fekk, loo ko doon wax, ñu bari sax dañ koy tooñe tey, ñu bari sax dañ koy tooñe tey ci yoonu tey. Tey Sëriñ Muntaxa tey boo ñëwoon ne ko football laay def, mu ne la yaa ngi ca yoon wa. Boo ñëwoon ne ko mbërum làmb laa, mu ne la yaa ngi ca yoon wa. Boo ñëwoon ne ko jàng alxuraan kese laay def, mu ne la yaa ngi ca yoon wa. Moom foog na ne moom lépp rek maanaam lu baax la. Moom xam maanaam nit ku ne daal yaay xool nooy kiyee, waaye amul beneen changement. Loolu nag mooy li mu bëgg, mooy nit ñi xam ñoom ñooy kan. Ndax nit ki yow yaay xam. Dañoo wax ne ci Sëriñ Abdou Lahad dafa am ku mas a dem ci baar, fekk fa foto Sëñ Tuubaa, xeex xeex ak borom baar ba. Waa baar ba def délégation ñëw seet si Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad na leen kooko de murit dëgg la, ki yàq loolu murit dëgg la. Waaja ñu wax ko ne ko da gaay waa baar ba nga doon xeexal ñëw nañ Sëñ Abdou Lahad, waaye Sëñ Abdou Lahad yow la faral. Waaja gaa yi korkoral ko ba mu ñëw Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ne ko tooñ nga Sëñ Tuubaa, tooñ nga murit yi, ndax soo meloon ni nga mel, soo meloon ni murit mel, doo xam baar ba ba di ko toj. Moo tax responsabilité ñoom dañ koy jël ci niñ ko war a jëlee. Mais nag suñ paree nag yow yaa war a xam yow yaay kan. Moo tax nag Sëñ Muntaxa loolu moom mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon waajuram rek, mooy fexeel lu jëmale yoon wi kanam. Loola nag ca la nekk. Moo tax nag murit bu mën di ñëw ca la nga nekk, maanaam loola moom ca la lay wan ne la aw yoon la. Waaye nag yow yaay war a xamaat ne kii nag moom nituk suñ boroom la, moom gisul dara. Lim gis rek mooy foog na ni nit ku ne rek la nga ko wax loolaay lu baax. Kon yow yaa war a xam nag yow yaay kan. Moo tax Sëriñ Muntaxa tey ku ko bëgg a topp ci nii mu mel wala ci nii muy doxalee yow, su boobaa nag yow nit ki nag mooy amaat xelum nangam. Tey jii su ma doon def saa bu ma ñëwee sa kër nga ne ma jàll sil, ma defa ñëw minuit ak 3 heures ak yu ne nag, man maa war a dem nag ba mujj gi ma xam ne nag am na heure boo xam ne nii nag doo heure bu ñëw sa kër. Loolu nit ki moo koy xamal boppam. Moo tax nag nit ki du topp nit ki ci ni mu mel. Waaye Sëñ Muntaxa moom dalay wer ne kon tarbiya mag ñi la am, yaru mag ñi la am, lim donn rek lay wane. Moom moo waral tey foo ko mën di fekk mënoo koo gis mu mer, mënoo koo gis mu kii. Waaye teewul nag ku am fulla la, ku am xam-xam la. Xam-xam ñi ko fi ëpp bëriwul. Nee naa la dafa jàngi Murtani ba Sëriñ Basiru dem jëli ko.
Maanaam jàngul ñibbisi de, dafa jàng toog fa bañ jëli ko.